Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa wala. Ngeen ànd ak ba tey seen mbokk daara taalibe Xutbul Maktum bi ci seen rubrique Firi Guent. Am fi ay quelques questions yoo xam ne ñëw na fi, ñu war ci tontu incha allah. Bi jiitu, ki nga xam ne dafa wax ni dafa gént awra soxnaam feeñ, mu màtt ko, mu seex ko ci gémmiñam. Loolu baax na, loolu dafay firi ni jafe-jafe ya nga doon dund di nga tàqali ko moom ci à cause de ci sa soxna incha allah. Maanaam awra jigéen, maanaam tëddukaay bi ñuy tëddee ak jigéen, awraam boobu bu feeñee ci góor gis ko, lu baax la ci moom, maanaam yomb-yomb la ci ay mbiram. Beneen bi tamit, ku gis awra jigéen boobu te fekk du sa bos, du sa soxna, jàmbur la, nga gis ko, daf lay wan ni di nga am ci sa dund yi nga jublu rek yu jege yoo xam ne di nga ci dund lu la neex, ay bànneex nga ciy dund, doo ci dund ay jafe-jafe incha allah. Bokk na wa barakallahu. Ba tey su fekkee jigéen ci boppam moo gis awraam, maanaam awraam bi muy sëyee mu gis ndox dugg ci, loolu daf koy wan ni dina am doom bu fekkee amagul woon doom, maanaam moom dina am doom. Su fekkee jigéen moo gis awraam bi muy sëyee mu soppeeku nekk awra góor, daf koy wax ni su fekkee moom am na doom ba pare, su dee moom am na doom, doom ja dina nekk borom cër, borom daraja. Su fekkee daf ko daloon fekk ci biiram tabaarakallaahu doom a ngi ci, maanaam dafa ëmb, ba tey doom jooju dina bari alal te àddunaam dina yomb. Waaye su fekkee dafa gis awraam moom jigéen ji mu soppeeku nekk awra góor te amagul woon doom, loolu dafay tekki ni moom dootul am doom ci dundam bu amul sens. Bépp jigéen boo gént sa awra bi ngay sëyee mu soppeeku nekk awra góor te amagoo doom, boo amul sens sa dund doo ci am doom incha allah. Loolu ñu bàyyi ko xel. Bi ci des tamit mooy góor boo xam. Barakallahu. Ba tey comme ni ñu ko waxee woon ci sunu rubrique bi passé, ngeen partager vidéo yi, yokk m yi incha allah, mu yaatal liggéey bi, ñu mën leen a gën a jariñ comme ni ngeen ñu jariñee incha allah. Képp koo xamante ni dafa gént gis awra jigéen mu mel ni da nga caa sëye te mu nekk jigéenu jàmbur boo xam xamoo ko, maanaam waxuma jabaru jàmbur, ça veut dire que jigéen la rek boo dajeel ngeen sëy ci gént, tabaarakallaahu, loolu lu baax la, wërsëg la woo xam ne dina la dikkal su fekkee Yàlla dogal na moom mu nangu. Su fekkee dafa bañ ba pare moom ndaw si, su dee dafa bañ, dafay firi ni di nga am wërsëg bu araam, di nga am wërsëg ba pare ci lu xaraam nga koy jëlee. Ba tey tamit su fekkee jigéen ji nga gis dangaa sëy ak dangaa teg sa loxo ci awraam bi, mooy di nga am yoo doon ut yoo xam di nga ci jot, waaye ci nit ku ñuul nga koy jëlee incha allah. Maanaam su fekkoon nit ku weex nga wala beneen xeet, loolu ñu la wan ci. Barakallahu. Ba tey su fekkee góor moo gis awraam, waxoon nañ leen ko, mu soppeeku awra jigéen, dafay wane ni su fekkee amoon na doole sëy dina am tële, dina dund tële. Su amul woon doom tamit am doom mën na koo jafe ci desu dundam incha allah. Su fekkee góor dafa gis mu am ñaari awra, dafa gis moom mu am awra góor am awra jigéen, bu boobaa dafay tekki ni tabaarakallaahu dina am ñaari xeetu wërsëg yu bokkul, maanaam ci ñaari métier yu bokkul dina ci tekki, Yàlla dina ko ci may teraanga. Su fekkee nag ñaari awra yooyu mu amee yépp dañoo tële, maanaam mënu cee jëflanteeg benn, mooy dafa raté vocation, mooy la mu choisiroon du ko amee nam ko bëggee incha allah. Ba tey tamit su fekkee dangaa gént ngay sëy ak jigéen, baa ngay nekk jigéen ngay sëy ak góor, su fekkee dafa metti ci yow ci sëyin bi, mooy dafay tekki ni di nga am wërsëg, waaye wërsëg bu metti lay doon, wërsëg boo xam ci ginnaaw coono. Ba tey itam su fekkee dangaa gis kawari nëqu jigéen, maanaam kawari nëqu jigéen bu gis kawari nëqam mu sax bari, dafay tekki ni insha allahu Yàlla dina ko defal wërsëg wu bare woo xam ne dana ko jariñoo. Su dee góor moo gis kawari nëqu boppam mu wàcc, bu wàccee ba laal suuf, mooy dana am wërsëg, waaye wërsëgu xaraam lay doon. Su fekkee nag dafa sëq rek waaye tabaarakallaahu eggul ci laal suuf, mooy di nga am wërsëg bu bari ba pare ci teeyaayu bakkan nga koy amee incha allah. Ba tey tamit képp koo xamante ni gis na kawar sax ci côté nëqam ak biiram ak yooyu mu sax karaw gu bari, mooy dina am ay xéewal yu ko dikkal tabaarakallah jóge ci buur ba pare dina nekk buur boo xamante ni peut-être nit ku ñuul lay doon incha allah. Su ko defee daal li aju ci wàllu gis awra jigéen yu ci bare daal, li ci ëpp.
Mi ngi tekki rek bànneex ak xéewal ak alhamdulillah. Ba tey ñu ñaanaat leen rek ngeen wéy di partager, waaye bu fekkee ñu ngi dellu ci ba tey firi lu aju ci wàllu kawaru nëq ak yu ci aju. Su fekkee da ngaa gént nga xool sa nëq gisoo ci benn kawar, dafay tegtale ni ki ko gis kuy jëfandikoo sunna la. Waaye nag ba tey dafay waral ak ñàkk. Boo ko gisee ci gént dafay firi ni yow amuloo dara, maanaam mbaa su fekkee am nga it da ngaa jëm ci ak ñàkk, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ba tey tamit ki nga xam ne moom moo gis kawaru nëqam bariwul, dafay firi ni wërsëgam taxawul ci taxawaayu bari. Waaw, kawaru nëq daal ci biir gént mu bari ci góor ak jigéen moo gën mu néew. Bu néewee dina tegtale baax ak sunna ci boo ko gisee ci gént, waaye bu baree moom dina tegtale wërsëg ak yokkute ci wàllu àdduna incha allah. Képp koo xamante ni gis na jigéen bu weex, maanaam comme tubaab wala dara, bu summeeku ba nga gis awra ba, dafay tekki ni sa àdduna xéewal dina yaatu ci yow. Alhamdulillah, barakallahu wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ba tey ñu dellu siwaat ci firi gént, seen rubrique firi gént ak seen mbokk daar taalibe xutbul maktum Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Su fekkee soowu jigéen, maanaam jigéen buy nàmpal wala xeet yooyu, soowu jigéen daal, su fekkee soowu jigéen dañuy wax ni lu baax la, wërsëg la ak xéewal ak yaatu yaatu. Waaye ba tey nag am na fu mu baaxul. Bu fekkee jànq boo xam amul soow amul dara moo gént muy nàmpal xale wala muy nàmpal góor wala muy nàmpal ku mu mën a doon ci xeetu ñi ñuy nàmpal te mu xam leen, dafa firi ni moom ndaw si àddunaam dina tëju, maanaam dina bari ay jafe-jafe yoo xam ne dina leen jànkonteel incha allah. Dafa ba tey su fekkee koo xam ne dafa toll ci am soow, maanaam am na soow day nàmpal, ku gént mu di la nàmpal mbaa nga gént moom mu gént di nàmpal jàmbur, dafay firi ni ku mu doon ci ñoom ñaar day am wërsëg wu bari incha allahu. Soowu jigéen ci wàllu gént. Barakallahu. Ba tey tamit bu fekkee jigéen dafa gént ñuy ratt soowam, maanaam ñu di ko ratt, loolu dafay tekki ni ratt, bépp xeetu ratt ci gént rek dafay tekki ay pexe yoo xam ne ñu ngi la koy lalal di la fexeel incha allah. Su fekkee jigéen moo gént di nàmpal koo xamante ni xam na ko, wala yow mi ñuy nàmpal nga gént ñu lay nàmpal te fekk ki lay nàmpal xam nga ko, dafay fekki tere fekk tekki ni ay jafe-jafe la yoo xam ne di nga leen dund incha allah. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Gént daal li ci gën ci wàllu nàmp soow mooy ngay nàmp koo xamul mbaa ki ngay nàmpal koo xamul. Bu mu ci doon ci ñaar yooyu baax na, waaye bu fekkee ki ngay nàmpal xam na la wala nga xam ko, boobu baaxul incha allah, ñu sóoraale ko. Soowu jigéen tamit yaatu yaatu la ci wàllu àdduna, wax nañ leen ko. Bi ci des tamit képp koo xam ne gis na yooyu xeet, maanaam mu mel ni dañoo tànq, dañoo ratt soowu jigéen di la ko sotti, loolu ay yàqu-yàqu la lay jural ci sa dund, baaxul. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ku gis ñu ratt meewu jigéen di la ko.